Damay sant ki nga xam ne ginnaaw Yàlla moo ma def tête de liste départementale, muy monsieur Birima Mangara, di président Birima Mangara, di ex ministre du budget. Sentiment de satisfaction nag laa am ci députation yi nga xam ne moom boole na ma ci, moo tax may laaj pour doon député. Wax satisfaction, wax naa la ko léegi. Vraiment dama ne sax bu fi yemoon mu neex. Le fait que Birima bàyyi ñëpp ñi mu àndaloon, bëri na ñu àndal, mu jël ma man ci jigéen ñi samp ma, loolu satisfaction rek laa ci am, mbégte mu rëy a rëy rëy laa ci am. Waaw, moom man dama ne sax man doon naa député woon bu yàgg avant ñu ma koy ñu bëgg ma koo def, parce que yow moo xam nga ne man saa bu ne maa ngi xeex pour lu jëm ci jigéen ñi, parce que jigéen dafa fragile. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy papa, jigéen mooy bàjjan, jigéen mooy lépp. Jigéen dafa am sutura. Jigéen dafa doon koo xam ne lépp loo xam ne mi ngi koy dund du bëgg doomu aadama xam ko. Jigéen mi ngi suturaal boroom këram. Loolu tamit ma ci doon dox boobu ba léegi. Kon su ma demee foofu, ñi may njëkk a xeexal mooy jigéen am liberté am, jigéen mën a jot ci suuf si. Loolu lu ma ñor la. Jigéen mën su doomam di faju mu nga mu yomb ci moom, ndax léeg-léeg da nga yore 100 doo am ndékki, ndax ñëpp xam nañ ne dëkk bi metti na, conjoncture bi moo ko woote. Da ngay am benn 500 francs war koo jël jox ko sa xale yi ndékki, mu feebar nga dem ñu jël jaay la ticket bi 500, ordonnance bi ñëw dootoo doo am loo ko fajo. Loolu bokk na ci santé bi tamit, ñu gën koo yombal askan wi, gën koo yombal les personnes âgées. Loolu tamit tax na ma bëgg a dem représenter Diourbel. Bëgg naa tamit su ma demee ci volet éducation bi, naam nee nañ inscription, mais am na ñoo xam ne moor suñ añee duñu reer, léeg-léeg sax ñaar yi duñ ko def, léeg-léeg ñu dëñee. Kon kooku ci éducation boo ko bëggal jëndloo bi dafa ko inscription, loolu dafay daal di metti ci moom. Te li may wax njaareem, surtout njaareem dafa xaw a metti lool ci côté boobu. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne su ma demee dinaa ci xar sama tànk tubéy. Environnement, inondation yi, parce que environnement ak inondation presque ñoo ànd. Inondation yi gis nga plus de 5 ans ndox mi saa bu fi nekkee su tawee day gën a inondé te mënu fee jóge, parce que tali yu bon yi, canal yu bon yi moo waral lii lépp. Kon donc loolu tamit, parce que boo amul environnement bu baax, loola day daal di métti ci askan wi. Gis nga inondation saa bu amee nit ñi dañuy génn, ñii di luye ji, ñii di bokkuñoo ak Touba sax nga xam ne dañuy able kër, da ngay dem luye ji di fay ay 80 000. Léeg-léeg ci boppam dañuy àbb fu mel ne Croix-Rouge, fu mel ne feneen ak feneen pour mën faa nekk di génn seen kër. Loolu defe naa ne luñ war a xeex la te mënuñu koo xeex fudul ci assemblée nationale. Damaa egsi foofu, damaa fàtte usine bi. Njaareem usine bi war nañ cee mën a wax, parce que man temps bi nga xamee ne ci 5 ans ci kanam ginnaaw, xaw ma 6 ans, 2012 yooyu fa laa nekkoon di jàppale jigéen ñi. Usine bi defe naa ne lépp nga fa woon. Kon usine bi su ma demee ci li may njëkk a tamit wax ci la bokk. Mbéyum noor bi, dër yi fi nekkoon mën nañ koo tàmbali ak ndox yi nga xam ne am na fi, mën na noo am noo xam ne dina ko doxalee ba nit ñi di mbay mbayu ndoor di bay dundee. Question bi nga ma posé na bu am importance la. Ma ne li may ñaan, defe naa ne am na ñoo xam ne ay candidat lan yoo xam ne woo naa leen. Mën naa la cee citer le maire Malick Fall ak xaritam monsieur Thiékoura, sama tonton Alioune Sène di candidat Pastef, woo naa ko. Ñeneen ñi noonu laa koy defee, dinaa leen woo ñoom ñëpp ñu def fair play, parce que ñoo bokk njaareem, surtout nag Kër Seex, parce que candidat yi dafa bëri fii te ñun ñëpp ñoo bokk. Muy Pape Modou Fall, le DG Pape Modou Fall, ñoo bokk koñ, bokk lépp, muy Birane Wathie sama rakk la, ñëpp xam nañ ko, ndax Kumba moom laay àndal guddi ak bëccëg, lépp lu mu am ak lépp loo xam ne maa nga ca mi ngi ci, ñu bokk yaay. Muy tonton Aliou Sène, wax naa la ko, di candidat Pastef, ndax la fois passée, élection yi passé, moom laa àndaloon muy coalition Diomaye, ñu ànd liggéey ko liggéey bu rafet. Noonu laa koy lancé appel le DG Moustapha Guèye, mon frère, ak ñeneen ñi doon candidat, maître Ibrahima Guèye, j'en passe. Nan xam ne kër Seex Jurbel lañ dëkk, ki gañ, ki war a gañe, Yàlla bind na ko bu yàgg. Kon nag nan leen juboo, fair play, ñu wax ko sunuy militant ak sunuy militante, ndaxte ci boppam Njaareem moom dañ ko war a defar. Kon diñ koy defaree nag ci jàmm ak salaam ak tawfeex ak taysir. Ku war a gañe, gañe na ba pare, ñu dem fekk ko fa, daal dina ko yaa gañe, félicité ko. Suñ paree nag daal di ñëwaat àndaat bokk ndey bokk baay, parce que Njaareem benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, xanaa di sant ñëpp, di gërëm Birima Mangara encore une fois, di gërëm mon frère Maysa Ñing, jàppal na ma ci lépp ndax moo ma ko yombalal. Na am na temps yoo xam ne Birima bàyyi woon na politique, mësta politique sax, ndax boobu IG la woon, dafa daan ñëw di jàppale les ministres ak les DG, di jàppale Njaareem. Loolu moom ñëpp xam na ne Birima Mangara li mu def ci Njaareem moom ñëpp xam nañ ko, lu ne fàng kenn du ko jeex. Mais Maysa ci mbaaxam indiwaat ma ci Birima pour ma jàppale ko ci parti bu ñuy wax UDP Kiraay. Kon Maysa maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal sama waajur yi, Yàlla neen Yàlla xare àjjana, di ñaanal sama militant yi ak sama militante yi, sama yaay yi, sama papa yi, di ñaanal nag sëñ Amdi Xadi, Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Jili Kiné, Yàlla na fi yàgg te wér, sëñ Omar Tandia, Yàlla na fi yàgg te wér, Baye Daara, kilifa yépp samay xarit lan. Wax dëgg Yàlla, ñaanal naa ñëpp, di ñaanal Njaareem Yàlla def fi lu kawe suñu njot.